Di nuyu sama waa réseau bu baax a baax, mënuma lim ñëpp nag. Mu am nag lu ma bëgg a leeral sama digg ak yéen, ndax dama yàgg ak yéen, ngeen di ñëw fii ci kër gi, ma yëngu ci développement, di ànd ak yéen, ñuy dem ci banque yi, ñu leen di financer, ngeen di liggéey. Ma toog ba benn bis, sama benn xarit woo ma téléphone ni ma: "Mère Marie, dama gis financement boo xamante ni financement bu gaaw la." Moom Jëmb Jóob, damay tudd turam. Bi ma koy wax fi la fekk may mën a Sàmb ak mami ba ak maam Jaara Jéey ak naata seen pour jobaas. Ma ni leen comme noonu la, nañ leen dem. Ba ñu demee, jëmb ni ma jëlal parole. Ma ne bala maa jël parole, damay xam si lan laay jël parole. May déglu ba pare. Ba ma dégloo la ma fa dégg, su ma fa déggoon ni damay demaat, damay dem IMCEC, kon duma dugg, ndax mbooloo mi ñun xam nañu IMCEC, comme ni nga ko femme bi waxee sànq. Xam naa banque yi, xam naa IMCEC, xam naa fi ñuy jaar. Mais comme jigéen ñi dañoo sonn te bëgg ñu ñu jàppale, am na nu mu doon demee, ñun lii duñ ko def sax, ndax suñu 1 million et quelque yi ñu versé, buñ ko doon liggéeyee 5 weer yi mu toog place liggéeyul dara, te ngeen yëgu ci développement, mais mënoon nañ ko tourner suñu biir. Su fekkonte ni woon ne damaa dégg li ma dégg tey, moom laa déggoon keroog, kan mooy dugg fii ci yéen? Kenn du dugg. Li ngeen waxante dëgg, Yàlla dëgg rek la bëgg. Su ma wóoree ni seen xaalis yooyu ngeen ma jox, kenn ku ne 7000 7000 yi ngeen ma jox, ñu réglé ko ba muy 1 million et quelque, muy ñaari groupe yi jëkk a dem, benn bi 109 personnes la, benn bi 100 personnes, ak li desaat ci kër gi nit ñi war koo dugalaat. Su ma xamoon ne tardement bii mooy am, du ma si dugg. Bu yeboo ngeen xam lool nag. Man nag ma leen di gërëm, di leen sant. Li tax ma leen di gërëm, di leen sant, mooy mënoon ngeen maa taxaw, sonal ma, fitnaal ma, waaye xam ngeen dama doon wut rek pour lu ma leen jox ngeen jafandu ci, am lu ngeen liggéey. Depuis le 19 avril lañ versé woon xaalis ba tey ji, kenn ci yéen sonalu ma, kenn nag ci yéen sonalu ma, te ba léegi yéen a ngi ànd ak seen dal. Ma bëgg ngeen continuer li ngeen doon def, mooy dal bi ngeen nekk woon. Ñun li bu ñu xamoon nii lay demee, mais am na ñu nekk fii Thiès, ay leader ñu ngi fi ci dëkk bi. Bu ñu jàppale woon, ñëw xool suñu réseau bi, jàppale ñu, ñu liggéey, duñ dem fii ba Dakar di fa déposer suñu ay xaalis. Ñu leen waxante dëgg am déet. Am na ñoo xam ne aussi xamuñu sax, ndax nit bala mu laa mën a dimbali day xam yow sa réseau bi ci lu mu yëngu. Am nañu ay leader yu baax biir Thiès, mais amaana xamuñu woon sax ndax ñun ñu ngi yëngu ci ay réseau wala dara. Comprendre ñu yor suñuy kayit yu valable nag. Xaalis bi ngeen ma joxoon, bi ma koy versé ji Dakar, mami balaa àndal mooy représenté waa Moussante ak waa Randoulène Nord, Maam Ngoone représenté waa Sampaate, Binta Gueye représenté waa Jàmm Gën, Umu Soxna représenté waa Abdoulaye Yakhine ak Mbambara, muy mu ne Sam mooy trésorière bi, dafa feebaroon. Maam Fama Diop mooy représenté waa Angle Serigne Fall jëm yoonu hôpital régional. Fat Bintou Dieng biir guy Sombel, côté Terre des Hommes, ndax muy mën a daa feebaroon. Man fii ci angle bi continué ba Ablaye Yàqin sës, ma géré leen ak côté zone ouest nii sama ginnaaw, côté pharmacie bi. Ma leen di leeral ni leen xaalis bi ngeen ma jox, yóbbu naa ko, teg naa ko ci loxo maam Faama, maam Faama teg ci loxo maam Ngoone, maam Ngoone teg ci loxo Binta, Binta teg ci loxo mami, mu teg ci loxo Kodd. Gisaguñu nag financement, te lii mu ma wax tey, su fekkante ni woon ni keroog loolu la ma waxoon wala loolu laa déggoon kër jëmb, du ma dugg. Est-ce que yéen di ngeen dugg? Mais kon du ngeen dugg. Ay jàppal ma jàpp, lan la ñuy jàpp? Ñun bañ dalee jàpp day tey, ñun bañ dalee liggéey day tey. Man fan laay jàpp? Fan laa war a jàpp? Financement lañ ma wax ni ma bu ngeen dugalee du yàgg ñu financé leen. Ba mu yàgg ma jël oppa ma def main libre, ni ko sax maa ngi lay def main libre, ndax man lépp lu may def du ma ko bëgguma tooñ. Mun ma amul benn problème, maa ngi nii sax marché. Mu jël temps nag.
Jël temps waxtaan ak ñun. Xam naa ni waxin la bi mu ne su ngeen dugalee tey, Adama Diop moo ko ne mbaa du yàgg. Ana Adama Diop? Adama Diop mais moo ko ne mbaa du yàgg. Mu ne ko yow nga composé, mu ne ko bu ngeen dugalee tey suba. Xam nga waxin la, mais xam nañ ni mënul gaawee noonu. Mais boobu ba léegi li femme bi wax léegi, mu ni ñun ñoo yàq financement bi ñu waroon demee IMCEC. Non, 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 yàq ñu ko de. Waxul leen ñu woon waxe IMCEC. Kon lu ñu yóbbu doy, lu ñu doy IMCEC, ma kànna yaa ngi ne IMCEC am na leen 10 dërëm may. Fii laay wax, man amee lu ma IMCEC 10 dërëm may, amee lu ma benn banque un sou. Damay lépp di fay. Et puis mu ma nag nga jël nit dugal ko muy fay am gàllankoor. Waaye man sama bopp, banque bu ma dugg ñu financé ma. Daw banque ak intérêt yu metti yi moo taxoon ma dugg ci moom ci dégg-dégg. Est-ce que ngi may déglu baax? Ma bëgg nag ngeen continuer, ñu continuer suñu liggéey te bii ñu arrêté ko, ndax man xam naa ne financement gëwuma financement am, ndax cin bu naree neex su baxee dafay xeeñ. Man dofuma, man yàgg naa ci développement, ba ma ci dalee liggéey du tey jii. Maa ngi ñëw, du mën a gàtt, du mën a gàtt, parce que xaalis moo sensible. Dañ maa jox xaalisu mbooloo, kon il faut ma toog fii wan leen xaalis bi ngeen ma joxoon nekkul si man, pour mu leer, nekkul si man, parce que ñëpp yemuñu. Am na ñoo xam ne doon nañ wax, am na ñoo xam ne damaa sant code bi mu ne dafay ñëw tey seet si ñu, parce que moom ba mu ñëwee day leeral ba ñu xam ñu foogul. Peut-être am na ñoo xam ñëpp yemuñu, ñëpp yemuñu, sama doom, ñëpp yemuñu. Comprendre nga? Man duma lekk dërëm kenn. Ñett yi ma am sama biir kër, mosuma teggi nit mu fanaan 10 dërëm. Am na wala amul dërëm ba ma leen bootee ba tey ci saas lañ koy téye. Kon bëgguma lu yàq sama digg ak yéen, moo tax ma woo télé ñu ñëw assister suñu daje bii. Sama der bii set ci biir dëkk bi, ndax doomu dëkk bi daal ma judd fi, yaroo fi, màgge fi, di fi liggéey ak yéen. Ma bëgg lépp leer. Responsable yi ma nekkal, nga xam ne ku ci nekk da ngaa jógee sa quartier indi sa GIE, sa mbooloo ñëw adhéré ci réseau bi. Ngeen xam ne ñooñu tamit lekkuñu seen dërëm, dañoo boole lépp, dërëm yëpp dañ koo dajale yóbbu. Bañ ko yóbbu tamit, on est neuf si je ne me trompe pas. Leer na. Loolu nag laa bëggoon. Sama der bi damaa am ay sët, am ay doom. Yéen ñi fi ne samay doom ngeen, sama njaboot ngeen. Bëgg naa ëllëg lépp di leer ci biti. Ma bëgg nag ngeen gën a dal, ngeen déglu ma rek. Yàlla dina indi financement, incha Allah. Suñu 1 million et quelque boobu ñu yóbbu woon, suñ ko doon tourné ci suñu biir tey, kenn waxatu ko. Kon romb nañu fii bu yàgg. Te su ma xamoon ni nii lay demee, man du ma dugg. Billaahi, parce que Sëriñ Babacar Sy, kon du ma dugg. Parce que Sëriñ Fallou Mbacké, kon du ma dugg, kon du ma dugg. Erreur am na, erreur am na. Lii erreur bi mooy malentendu amul de. Dañ maa waxoon, lañ ma waxoon dañ koo mujj ni jàppal ma jàpp. Man koddoo ngi nii, su ma ni woon jàppal ma jàpp, man ba ma dalee jàpp du tey, ba ma dalee jàpp du bari juddu fii. Yaa ngi may dégg? Seen xaalis boobu lañuy xool nan lañuy def ba ñu retourné waa xaalis bi seeni loxo, affaire bi jeex. Ngeen baal ma nag, loolu ngeen ma sant te loolu ngeen bëgg moo ñu delloo leen seen xaalis. Wala waxu leen moo ko yéen? Wala laaj leen xaalis yéen ma ko wax wala yéen waxu leen ko wala waxu leen ko? Voilà, mi ngi noonu.
Maanaam da nga ñëw pour leeralaat, da nga ñëw pour waxtaanaat, ndax tey jii ñi fi toog ñëpp dañoo toog pour xaar financement. Te ku dégg sa waxtaan xam ne pare woo tey pour financer. Li ci des mooy ñun, comme li nga tuddee sa GIE, Linguère yi ñu doon dañ ko desee présenté. Ñun ay jigéen lañ, ay yaay lañ, ay lépp lañ. Ñun ñoo mën a jur ku nekk ci société bi, te dañoo am solo ci société bi.
Parce que réew mi toll na foo xamante ni duñu dem sans jigéen. Kon soo taxawee tey mu mel ni dangay mbir mi dafa dellu ci développement, te développement li nga ci wax xam naa ci dara. Affaire bu gudd la te yaatu, du ay caaxaan. Kon mu mel ni sama mbokku jigéen ñi dañoo comprendre wala ñii leen war a informer, information bi dafa des, moo waral coow li bari lool. Ñun nag lii mu wax nii, ñun tey dañu war a doon leader yoo xamante ni la ñuy daw di ko wëri ndax wëtti Ndakaaru, mën nañ ko mën a am Thiès bi. Complexe boobu dañu jàpp tey moom mii buñ taxawee pour liggéey pour Thiès, dinañ ko mën a dimbali ci benn côté, ndax tey buñ taxawee ci yenn formation yi, jigéen ñu bari boo leen woo ci formation bi ñu dem. Te nit ki bala nga koy financé da ngay xam kii lan la mën a jariñ. Jaar nga ci Fatou Bintou Dieng, jaar na ci, ñun ñi jaar nañ ko ci ne yaa ngi sa diplôme. Kon am na loo xamante ni suñ ko desee leeral ci suñu bopp, ñun dañuy réer fu ñu toll. Te ñun jigéen duñ mës a kon développé réew, te réew développement moo ko yor. Suñ mënta développé dara, bu ñu jox ay milliards ñu koy teg fii, koo ci fëgg suba du ko yor. Parce que xaalis nag, ku ci liggéey 10,000 sax war nga ni kat lii bu ma ko liggéeyee war na ma génneel 2000, mais loolu amul. Te formation bi war a am pour jigéen ñi mën a jàngat ci loolu, jigéen ñu bari mënuñu ko def, ndax jamono neexul comme ni nga ko waxee. Ku ci xëy yaa ngi tës tës loo yóbbu sa kër, sa jëkkër bu la joxee 200 yaa ngi daw, mu doon lu metti ba nga xamante nii tey ñun buñ mënee changer beneen système. Ndax Tandey Marie li nga wax dafa am solo, yaa ngi sa lépp, macha Allah. Pourtant nag buntu boo war a mën a boo fëgg war naa mën a ibbi ko. Thiès gii, waxuma la Dakar de, Thiès gii, ndax macha Allah complexe gi may wax mooy waa Ndakaaru tey, waa Thiès buñ demee Dakar dëkk fa di liggéey, waa Dakar buñ ñëwee jox leen ay crédit, dimbali leen. Kon suñu leader yi nga xamante ni ñoo ngi Thiès bii di ñu dégg, ñoo war a dimbali femme thiessoise, parce que Thiès sonn gi ñu sonn ba tax na social bi nga xamante ni moo fi war a am amu fi, mu metti lool. Kon ñu waruñoo daw kii wàllu yaan sa dëkk daal tëbbul. Ñun Thiès lañu am, ay doomu Thiès lañ, ñoo war a daw gañe ci maire yii dof ñu dina jàpp ñu. Parce que tey ji bu ñu nee góor mooy jigéen mooy takk sër, xaw ma góor mooy takk nji, foofu lañ toll. Kon buñ tollee ci parité, dafa am loo xam dañ ko war a wane, dañ ko war a wane bu baax a baax. Ñun mën nañ lu ne, lu góor man benn mën nañ ko fukk, ndax Yàlla jox nañu bopp yi, jox nañu xel te suturaal nañu. Kon am na loo xam bu ñu naxante, bu ñu jayante. Kii tey indiwu fi financement, yéen a déggoo wut ñi wuti woon pour ci moom pour am information, information ba leerul, moom it explication bi mu waroon a def amul. Kon communication amu fa. Te ay nit buñ bëggee ànd ci leen waxtaan wi gàtt, ah, nañ ko gàttal, ndax nag 2 heures ba léegi ñu nekk fi, dëgg Yàlla, te benn wax bi la ñuy wax rek, lu waral 7000 yi, lu waral lii, lu waral lii, te moom leeral na ko, leeralati ko. Waaw, kon am na ci loo xamante ni li ma wax Tandey Marie, nañ gën a takkuwaat, gën a laxasuwaay, yor suñuy ngànnaay, ndax li ñu yor kat mooy papier, mooy ngànnaayu léegi, di passeport, di lépp. Kon fu ñu fëgg rek war nañ ñoo mën a dimbali ci kàttanu Yàlla.